Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi xaa'ili fi kitaabihi al aziz: fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Wa qaala subhanahu wa taala: fa zakkir bil qur'ani man yaxaafu waid. Wa usalli wa usallimu ala abdillahi wa rasulihi allazi ma taraka baaban ya'lamu fihi xayran ila dallana alayhi wala tariqan yuaddi ila charri ila xasarana minhu. Mbokk jullit yi, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, jullit ci sangu-sang yi mu di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu kilifa diine yépp, di nuyu kilifa aada yi. Dellu si woon nañ ci seen émission Kàddu Daara yi. Ñuy nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi toog di seetaan seen télévision Mafatihul Bichri. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara. Seen Kàddu Daara yi ngeen ci ànd ak seen bokk, seen xarit Soxna Jamilatu Jaxate. Tey nag ñuy dikk fii nga xam ne moom moo di kër Xaadimu Rasul, mu di daara juñ naan Barsaq. Ñu fekk fi ki nga xam ne moom moo di Soxna Ami Lo, moom mooy ki nga xam ne mooy borom daara ji, mooy jàngale fii ci daara ji, moom lañ fi fekk. Kon tey seen Kàddu Daara yi ñëw na fi nga xam ne ni moom mooy kër Cheikh na Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, maanaam këram gi nga xam ne moo nekk fii ci Njaareem. Daara ji nag mi ngi tudd Barsaq, nekk fii nga xam ne moom moo di kër sëriñ bi. Soxna Ami Lo, ñu jox la nga nuyu ak waa Mafatihul Bichri yi nga xam ne ñu ngi toog di la seetaan.
Bismillahi rahmani rahim. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi din. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli washrah fuadi wa sakki aqli wal tashfi amradi bi haqqi naxli. Bokk yi ñuy déglu wala bokk yi ñuy seetaan ci télévision Mafatihul Bichri, ñi ngi leen di sant, di am mbégte ak kontaante, di leen sant bu baax, di ñaan Borom bi tabaaraka wa taala defal ñu jàmm, defal ko kilifa aada yépp, defal ko réew mi yépp. Di tàmbalee sunu cant nag ci Aseydi Sidil Muxtaar mi nga xamante ne mooy alxalifatul aam li taifatul muridiya ak mboolem waa kër Sëriñ Tuubaa ñépp. Waaye nag mënuñoo bañ a beral Sëriñ Muntaxa Mbakke Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xamante ne ñun waa Njaareem moom la ñuy bëggee, ak mboolem ko dëkk Njaareem, ak mboolem ko dib taalibe, ak mboolem rakkam yi nga xamante ne ñu ngi fii ci Njaareem di jàppale Sëriñ Muntaxa ci dëkk bi. Mel ne Sëriñ Alaaji Mbàkke mi nga xam ne moom lañ ñu booleel, mu nekk ak ñun fii ci dëkk bi nga xamante ne mooy Njaareem, di pàkk bi nga xamante ne mooy pàkkub Sëriñ Touba, rawat na fii ñu nekk tey di pàkkub Sëriñ Touba. Di sant tey bëggee nag, di ñaanal it ki nga xamante ne tey bu ñu toogee fii ci daara ji wala ñu am daara ji, ci ndimbalam lañ ko amee, ndax bëggoon nañu fu ñu def daara ji te mënuñu ko woon a am. Waaye bi ñu demee ci a Seex Ahmadul Muxtaar mi nga xamante ne mooy xalifa sëriñ Moustapha Mbacke, Sëriñ Modou Moustapha Mbacke mi nga xamante ne mooy taawu Seyxul Xadim, moo ñu yombalal, may ñu ndigal ñu tabax fii daara ji. Kon kooku itam dañ koy beral cant ak mboolem ñi mu bokkal kër gi. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sant nag Soxna Jamilatu Jaxate mi nga xamante ne lépp jéego yii bu amee tey wala jotaay bii bu amee tey, ci pëstéefam, ci farloom, ci bëggam lu baax, ci bëggam xam-xam, ci bëgg lépp ñëpp yokku, ci moom la bàyyi ko. Kon Soxna Jamilatu Jaxate, ñi ngi lay ñaanal. Ndaw nga de, waaye ndaw la, ndaw nga loo xam ne dangaa sóobu ci yoonu Yàlla. Kon ñi ngi lay ñaanal fi nga bëgg a egg ci yoonu Yàlla ci barkeb Alxuraan, Yàlla na la fa Yàlla eggale, ak képp ku yëngu ci Alxuraan, ak képp kuy jàpp ci Alxuraan, ak képp kuy sëriñ daara. Ma di jiital nag sëriñ daara yooyu Sëriñ Basiru Jang Mi nga xamante ne ku jàpp, ku jàpp, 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 jàpp ci daara yi la, ak mboolem sëriñ daara yëpp.
Jërëjëf soxna Amy Lo, dégg ngeen ko, moom mooy soxna si nga xam ne moo nekk fii di jàngale ci daara yi Barsàq, moo fi jàngale. Soxna Amy Lo, bëggoon nañoo xam turu Barsàq bi lan moo ko indi ak daara ji.
Daara ji li ko indi mooy dañoo toogoon jëmmi jamono, demoon ci benn daara boo xamante ne dañ fa doon tari alxuraan karim. Daara jooju mi ngi nekkoon ci kër sëñ Ahmadou Lamine Diop Dagana, sëriñ Maxtaar Diop Tafsir moomoon daara ja. Bi ñuy tari alxuraan, di tari alxuraan, di tari alxuraan, ñu gis kenn rafut, kenn yëngatuwut, kenn xolam tooyut pour mu mën a joxe dara ci xale bi nga xamante ne moo taxaw di tari. Kenn daal mel na daal joxuñu alxuraan gëdd gën ko war a jox. Li ma bëgg a wax mooy loolu, maanaam alxuraan ñoru leen, alxuraan ñoru leen. Ah, bi ñu seetee nag loolu, ay kilifa ñoo dajaloo daal di ne ñun de li ñu gis fii tey, wax dëgg Yàlla jaaduwut, te itam alxuraan yelloowut ak loolu, te ñun ay jullit lañu yoo xam ne lu ñu am alxuraan moo ñu ko may. Kon nag ñun danoo war a xoolaat suñu bopp, ñu xool nu ñuy def ba trouver solution ci maanaam wutal alxuraan ab bis. Ñu gis ne loola la muy rëy rëy, kenn rafut, kenn yënguwut. Waaye soxna Jamilatu, ñu xool ne bu doon mbirum àdduna la, dangay gis ab woykat boo xam ne wayu àdduna rek lay woy, wala muy wax ci loo xam ne yëfu àdduna la. Nga gis koo xam ne kii dafay lox yëkkati caabi oto may ko, wala mu nangoo yëkkati kër jox ko, wala mu jox ko billet yu baree bari. Lan moo tax kiy jàng alxuraan du doon tuut tànk ki nanguwut a génnee 1000 francs sax jox ko? Ñu ne ah, noonu kat war nañoo seetaat suñu bopp. Ay kilifa dajaloo daal di wutal alxuraan ab bis boo xam ne alxuraan rek moo ko jagoo. Ñu ne bis boobu luñ ciy def tey, kilifa yooyu nag, ka ci jiitu mooy sëriñ Amar Diop, nekkoon inspecteur fii ci Diourbel ci langue arabe, ku mel ne sëriñ Cheikh Sow, ku mel ne sëriñ Omar Tandiang moom, ku mel ne sëriñ Makura Ñang ak ñeneen ñu baree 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 bare, mbooloo mu bari la, mënuma leen a lim. Ñu wutal alxuraan ab bis. Biñ ko wutalee bis, ñu ne bis bi kat luñ ci jëlee, suñ ko taxawalee bis ba, luñ ci jëlee lu nekk, lu fa waay indi, dañu koy delloo ci daara alxuraan yi, jàppalee ko sëriñ daara bi, jàppalee ko ñi nga xamante ne ñooy jàngale alxuraan. Ndax sëriñ daara bi moom, jàppale ko mooy jàppale ko ci dongo yi, jàppale ko ci këram, ndax sëriñ daara bi dafa tënku, ndax suñu borom moo ko tënk, moo ko liggéeyloo ci alxuraan. Kon moom mënul la jóg dem di wutali boppam dara. Te it yor na soxna, yor nay doom, yor na njaboot, dafa war a lekk, dafa war a naan. Te loolu yëpp dafa jaayante di jàngale alxuraan ba mënta doxi loola. Kon nu ne ñun kat luñ ci amee rek dañ koy def ci daara yi. Ban ko njëkkee def, ñu am ay basang, am ceeb, am saabu, eau de javel, lu ne ñëw na fa, ñu séddale ko ay daara yi. Ñu toogaat jeneen jamono, ñu taxawalaat bis bi. Ñu ne loolu day xalaat la, waaye ah, war nañoo gën a seet xalaat bu gën a sell loolu. Te mooy lan? Mooy seet daara ju nekk la mu yeyoo. Bu fekkente ne wanag la, luñ jëlee ca koom ma, nañ ko tabaxal ay wanag. Bu fekkente ne am mbaarum jàngukaay la, nañ ko ko defal fu, ndax dangay dem ci daara léeg-léeg gis daara ja mu nekk ci condition yoo xamante ne yu doy waar lay doon, mbaarum sàkket lay doon. Bu nawetee, sëriñ daara bi day jaaxle, du am fu mu dugal ay dongoom. Ñu ne kon kat ndegam loolu am na, nañ seet daara ju daara li ñu fiy jëlee, ñu seet daara ju ko yeyoo. Bu fekkee mbaar la bëgg, ñu defal ko ca mbaar. Bu fekkee dafa bëgg ñu kuuleel ko, ñu defal ko, ñu miireel ko këram, ñu defal ko ko. Ah, dem nañ ba gas nañ ci sax ab teen. Sëriñ Omar Tandiang moom, bi ñu eggee ci daaraam, lam njëkk a wax mooy fa mu nekk amul ndox, ab teen la soxla. Bañ ko gasalee teen, macha Allah, teen ba bënn, doon teen bu neex, macha Allah. Ba fii mu nekk, donga yaa nga cay root, waa koñ boobu mu nekk ña nga cay root, ak yeneen daara yoo xam ne tabax nañ ko fii ci dëkk bi, ak yeneen daara yoo xam ne jàppale nañ leen ci beneen anam bañ ko soxlaa, lu mel ne lañ fa soxla. Biñ egsee nag, man nag daara ji, soxna Jamila, bu ma la waxee bi ma koy am ni ma def, damaa jooy, ndax bëgg daara dafa mas a nekk sama bëgg-bëgg, ndax man ci jàng ak jàngale laa mas a yaru, ci laa mas a nekk, ci laa def sama dund gi yépp ba nekk mag. Bis ba ma koy am, dafa am benn daara boo xam ne dañ doon def tari alxuraan, ñu mooy daara Mawaahibu Naafi bu sëriñ Abdou Hakim. Foofu laa jooy jooy yu metti.
Sëñ ma ko ñang tàpp tàppal ma ne ma: "Soxna Ami Lo, looy jooy?" Ma ne ko: "Damay jooy ndax damaa bëgg daaray alxuraan ci sama xol, te bu ma dundee ba fàtte aw ma daaray alxuraan rek du ma tàlli." Mu ne ma: "Say rangoñ na fer." Te déwén sa lañ ma tabaxal mbaar mii. Bi ñëwee laaj ma nag: "Yow, foo bëgg daara ji?" Ginnaaw bi ñu amee ndigal ci xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha bi nga xamante ne ñoo yilif kër gi, ñoo moom kër gi ginnaaw Yàlla, ñu jox ñu ndigal, ñu ñëw woo ma, sëñ Amar Diop woo ma ne ma: "Mbaar mi, foo ko bëgg ñu defal la ko ci biir kër gi?" Fii ma toog di wax ni tey, kenn la woon ci soxna yi ñu nekkoon ci wanagu Sayxul Xadiim, yal na Yàlla dolli seen leer ci barsàq, muy soxna Aminta Jobbe Jóob. Man leen: "Fii de, ku ma ko fi defal ma jël, ndax kii nga xamante ne néeg bii ñu ko def moo doon ki nga xamante ne moo féetewoo woon wàllu jàng ak jàngale mi ci biir kër Sëriñ Touba ci soxna yi." Ñu ne ma: "Kon nag nañ la fi defal mbaar." Soxna yooyu nag, ma dellu si ci li nga wax ci waa barsàq. Turu barsàq wi kat du àllaaxira, ndax barsàq foo ko waxee ñëpp seeni xel day dem ci àllaaxira, waaye déedéet. Lii turu barsàq yi mooy soxna yu tedd yooyu nga xamante ne seen dox, seen teey, seen yëngutu, seen lépp jàng alxuraan ak jàng xasaayid la. Dëddu woon àdduna nag ba nanguwuñu woon jaxasoo ak waa àdduna dara, nanguwuñu woon jaxasoo ak kenn koo xamante ne nii bokk nga ci luy yëngatu ci dara lu jëm ci àdduna. Ginnaaw Sayxul Xadiim itam ñu tudde leen waa barsàq, ndax dëdd gu ñu dëddu àdduna googu, nanguwuñu woon a xoolaat kenn, nanguwuñu woon a jaxasoo kenn, nanguwuñoo xam kenn, teg seen tànk rek siraatul mustaqim, nekk fi leen Sëriñ Tuubaa bàyyi woon, di jàng alxuraan ak a jàng xasaayit, di yar seenu njaboot ci loola. Loola moo tax ñu tudde leen waa barsàq. Kon léeg-léeg da ngay dégg nit ki borom këram faatu, mu ne: "Man ne damay barsàqu, damay barsàqu ji kat." Tur woowu fii rek la bàyyi ko. Barsàqu mooy dootoo amati borom kër ba ilaa jël xayru musamman. Dangay dëddu àdduna, dootoo bokk ci dara, dootoo takkati takkaay lu war ci yow, col ga war ci yow. Ndax ñoom ñii seenu melokaan mooy koo ci masaan gis, boo ko xoolee dañ ko xoolaat, ndax dafa dëddu àdduna ba suñu génnoon ba mu bu ñu toogoon ba mun ñoo ñàkk génn di dem itam, danañ woddu ñaari sër, danañ sol kamesol bu am loxo, danañ jël mal fa ñu mal foofu. Te bu ñuy joxit dañuy sëgg seen kanam, duñu xool, duñu siggi xool kenn. Ku ñu taseel ku nekk, boo leen xoolee ñoom dañuy sëgg. Te seenub doxit bariwul woon, seenub jaxasoo bariwul woon, seen kenn kenn góor it ku fi daan ñëw di jaxasoo ak ñoom it bariwul. Ku dikk boo leen soxlaa da nga sëgg, bu fekkee lu mënta ñàkk la wala ngay mbokk, boo dikkee da ngay sëgg, ñu sëgg xool fee, nga wax la ngay wax, wëlbati ku dellu. Lii moo indi turu barsàq bi, soxna Jamilatu.
Jërëjëf soxna Ami Lo, mu mel ni kii def na leeral yu am solo. Kon fii mën nañu wax ne maanaam soxna yi ñoo fi nekkoon doon jaamu Yàlla, mu nekk seen maanaam kër wala goo xam ne dañ leen koo beral, ñu ne fi rek di jaamu Yàlla. Moom lañ def tey fii nga xam ne moom moo di daara ji, ñu duppee ko nag tur woowa mu di barsàq. Kon moo indi turu barsàq bi. Tey ku jugoon nii nga xam ne ñooy seetaan télévision Mafatihul Bichri, ku bu jugoon tey bëgg a def dara ci kër Serigne Touba gi fii nga xam ne moom moo di daara ji soxna yi newoon fii, ñu tuddee ko barsàq, ci wan yoon ngay jaar, wala ndax bëgg nga maanaam yeneen yoonu yokkute yoo xam ne bëgg nga mu ñëw ci ay daara ji, lu mel ni ki ay ndimbal, lu mel ni ki matériel yi ñuy jàngale, ñu mel ni ki, ndax gis nañ ne ci bassan rek la ñu toog, bu ñu amoon ay table banc yi duñu wax dara, bu ñu amoon yeneen ni bassan yu gën a nooy, ay moquette ak yooyu, duñu wax dara. Kon maanaam lan mooy sa bëgg-bëgg si daara ji ci wàllu yokkute daal?
Jërëjëf soxna Jamilatu Jaxate, laaj nga ma laaj bu am solo, ndax daara ji basang yi ñu toog nii, sëriñ Alaaji Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Bachir mi ma doon wax léegi, moom moo ñu ko jox. Keroog bañ ko siyaare jël la tegale basang yi jox ñu. Nga gis ne basang yi ràpp nañu, soxna Jamilatu. Nga gis ne ñee ca ginnaaw nga xam ne fir nañu iji di jàng ciy téere. Su ma sañoon tey léegi ñoom dañuy toog ci ay taabal ban tiim xale yi, maa awma moyen. Daara ji néew ndi ma lool ci luñ fiy indi, nga xam ne daara ji ñu baree bari sax xëy na xamuñu ko. Ñi fiy jàngee ku si néew, liñ fiy joxe ci àddiya bariwul. Nga xam ne su ma ko dee seet sax, ki nga xamante ne moom laa jël muy jàngale fii, bu weer dee pour ma fay ko problème la. Te xanaa doo jël nit ki mu bàyyi léppam, doon ko ne gu jigéen, war a solu, war a toccami ko, war a lii, war a laa, bu weer dee doo am loo ko jox. Nga xam ne damay mujj am ay jafe-jafe ci loolu. Liñ fiy joxe bariwul naam, mais ba la ñu koy joxe sax nga sonn. Tey gisuñu fi kenn nag ku ñu ci fekk dimbali ñu. Te pàkk bii day daara ji ba ñuy teg première pierre bi, Sëriñ Muntaxa, yal nañu ko Yàlla fayal, moom Cheikh Mamadou Bassir mii ma doon wax léegi, ak Sëriñ Ahmadul Muxtaar bi taaw mi xalifa Sëriñ Mouhamadul Moustapha, moom ñoom ñoo teg si woon première pierre fii. Bi ñu koy inauguré sa ñoom ñoo ñëwaat. Sëriñ Muntaxa wax ne daara jii kat teg fi sa tànk jar na fay. Waaye mu mel ne nit ñi dañoo dënneerlu ci loolu. Nga xam ne amuñu benn ndimbal. Basang yi bala ma ko am damay sonn. Lu ci nekk rek maa koy lijjanti sama bopp indi fii. Alluwa yii nga fi gis, maay dem ca lawbe ya, yett lu alluwa, jël sama xaalis fay, ndax daf maa jaral. Daf maa jaral. Nit ki lu ko jaral foog mu sonn ci, foog mu def ci la mu am. Xëy na am nañu ciy dugal seen loxo waaye bariwul. Ndax boo gisee soxna see toog ca ginnaaw, bi ñu eggee ci war a kuule daara ji, borom këram moo génnee 100 000 joxe ko ñu kuule ci daara ji. Kooku dinaa ko wax ndax mu nekk royukaay. Waxuma ko pour que dama koy fësalal wala dama koy weer wala lenn. Dafa di nit ki bu defee lu baax, danga koy wax ndax keneen dégg ko roy ci. Kon sëriñ boobu di Alaaji Seex Abdu Jeng, moom soxna Anta Buya Sàmb ak sëñ Mat Jeng Faati, def lii 100 000 yi mu joxe fii, ñuy ñaan Yàlla na ko Yàlla fulal. Mu boole ca nag jël ak njabootam tamit indi ci biir daara ji, ñuy jàng, bu weer dee ñu fay, te duñ ma sonal ci fay gi. Kon kooku fu ma jaar dinaa ko sant, ndax bu ñëpp defoon noonu, kon am naa dana gën a oyof ci man. Mais ñëpp defuñu noonu, ndax daara ki samp daara, bu ma sampoon daara ji te awma ay dongo, du ma jàngale. Bu ñuy wax sëriñ daara bi, sëriñ daara bi day am ay dongo. Kon nag ñi fi indi seeni dongo ñuy jàng, néew ak a bari, ñuy fay, maa ngi leen di sant, di leen ñaanal li ñu fiy wut Yàlla na barkeel. Waaye daara ji, soxna Jamilatu, daara ji ñàkk na ndimbal. Gis nga xale yi fi ñu toog, te bu ma sañoon ñu toog ci ay banc, su ma sañoon ñu nekk ci condition yu gën a baax yi, su ma sañoon, gis nga daara ji war na am làmp. Installé naa ba pare, mais amaguma courant, amul courant. Xaalis lay xaar, Jamila. Ak bu weer dee bu ma amee facture lu koy fay. Loolu lépp nekk problème. Bu fekkonte ne benn jullit jël na engagement ne ñëwal, man kat daara soxna Ami Lo ji di daaray barsaax, di daaray jigéen, naa dem dimbali ko, xëccal ko courant bi. Bu weer dee ma jël engagement fayal ko. Waa soxna sa fay jàngale, téemaa def bu weer dee ma yëkkati ak ab xaalis yónnee soxna Ami Lo, mu dimbali ma jox soxna sa. Mais man daara ji soxna Jamila aw ma fi dara, fay Yàlla rek laa fi xaar, ndax lu ma fi am dama koy jox soxna si fi jàngale, ndax ay sëriñ daara yu jigéen laa jël. Maa ngi sant Yàlla nag di taxawlu foofu tuuti, di la leeral foofu tuuti. Mooy daara ji li Sëriñ Muntaxa wax ne daara ji daara yi barkeel la, teg fi sa tànk jar na fay. Sëriñ Fallou Dramé, defe naa xam nga ko, di jàngalekat alxuraan, yor daara, sëñ Basiru Jang moo ma boole ak moom. Bi ma boolee ak moom, moo ma njëkk a jox ab sëriñ daara bu jigéen, mu nekk xaafisatul xuraan, ma teg ko fi muy jàngale. Sunu boroom def ci barkeb daara ji, barkeb pàkk bi, mu am borom kër. Mu joxaat ma keneen doomam, kooku it macha Allah am na borom kër. Mu joxaat ma keneen, ñetteelu sëriñ daara bi, soxna Jamilatu, kooku it am na borom kër. Kon daara ji daal, daw leen ñëw, daara ji daara yi barkeelu la. Kon ñi ngi sant Sëriñ Fallou Dramé bu baax ci dimbali gi may dimbali, ci di ma jox gone yu jigéen yi nga xamante ne ñoo may jàppale ci daara ji. Ndax mag laa, xëy na ni ma ko bëggee woon kon duma ko mënee noonu, waaye sëriñ daara bu jigéen bi bu fi nekkoon tey jii di nga ko gis, dafa génn. Waaye ku fi jóge rek, sëñ Fallou Dramé dina ma jàppale, indil ma keneen. Ma di ko sant bu baax, di ko ñaanal alxuraan, Yàlla na ko fayal boppam. Waaye nag maa ngi wax ne su ma sañoon daal ñëpp geesu daaray alxuraan ji fii ci biir barsàq, ñu tudde ko daaray barsàq, duppee ko mag ñu tedd ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci wanagu Sëriñ Touba, ñu tudde leen ahlu barsàq, ñoom lañ duppee daara ji. Waaye daara ji kat ñàkk nañ ndimbal, te xam naa ne kenn ñaar ñu defoon rek effort rek, jàppale ñu rek, ñu am li ñu bëgg.
Jërë ngeen jëf.
Yéen ñooñu. Aywa, ko kan la? Xiyam.
Waxadumaka.
Ah?
Waxalamaka. Waxalam. Waxadumaka.
Ah?
Maalam.
Wa?
Waxalmaka.
Wa allamaka.
Waxallamaka. Maa lam takun ta'lam.
Wa allamaka maa lam takun ta'lam. Ah? Wa allamaka maa lam takun Taalam. Aaya boobu, Borom bi tabaaraka wa taala moo ko indi ci biir Alxuraan. Waaye bu dee ci ñun sëriñ si, dañ koy bind kiis. Am na xasida gu ci xam Sëriñ Tuubaa def koo xam ne ñun dañ koy bind kiis di ko naan. Wa allamaka maa lam takun taalam. Waaye li ma bëgg xam foofu lépp rek, maanaam ku fer ijji ak ku ma mën a liiral mu gaaw. Aywa, maa ngi bindaat beneen aaya. Kenn ku ci nekk boo ko jàngee ni ma ko bëggee, am nga neexal ci man. Moo xam nag lu mu 2 dërëm la, moo xam 3 dërëm la, moo xam 5. Man li ma soxal rek mooy ki fer ijji rek, ki gën a góorgóorlu. Daara ji amul xarit de, amul sët, amul leneen. Ki ma jur yaayam ak ki ma jur yaayam laa yemale. Ki nangoo jàng, nangoo xam, kooku rek mooy sama xarit. Aywa, maa ngi bindaat beneen aaya. Ay, nga gaaw, nga gaaw jàngal ma lii bu gaaw.
Sanuqri'uka fala tansa. Tansa.
Aywa.
Sanuqri'uka, sanuqri'uka, sanuqri'uka fala tansa.
Ah, kon tey kooku moom, kon xam ne ni fekk na ji. Ma ñëw ci Ndey Faat Sàll. Ndey Faat Sàll moom 7 ans la am. Ndax mën nga maa liiral lii?
Wa ma adraka.
Tayib.
Mal haadiya.
Mal, mal.
Mal.
Wa ma adraka.
Ma
Aywa.
Wa ma adraka mal hutama.
Mal hutamatu. Wa ma adraka. Aywa.
Wa ma adraka mal hutamatu.
Mal hutama. Aywa.
Kalla inna, kalla innal abrara.
Kalla innal abrara. Tayib. Loolu rek laay wër. Fekk jigi ak xam rek moo ma soxal. Moom mi ngi door a am 7 ans ren. Kon nag, alhamdulilah, ñi ngi sant Yàlla Borom bi tabaaraka wa taala bu baax, ndax lii lu, aywa, waslo li ngeen, fi ngeen yemoon léegi bi ngeen di jàng. Wasamaay wa. Aywa, bismillahi rahmaani rahim.
خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر. فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne jàngal Alxuraan ba noppi di ko jàngale.
Wa xaala aydan, mu waxaat ne: Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Loolu lim ci jublu mooy góor rekk waru la jàng, jigéen dafa war a jàng. Sàkku xam-xam, góor war na ko, waaye jigéen it war na ko. Ndax ku amul xam-xam doo xam nooy jaamoo Yàlla. Ku amul xam-xam doo mën a lijjanti sax sa dara, sa àdduna doo ko xam, doo xam sa àllaaxira. Parce que ku mënta lijjanti sa àdduna ba mën cee jariñu, man cee tedd, doo ci am looy fàggoo ëllëg ci àllaaxira. Te loolu lépp xam-xam moo ko mën a joxe. Kon jigéen dafa war a jàng am xam-xam, góor it dafa war a jàng am xam-xam. Rawatina nag xam-xam Alxuraan bi ngeen di jàng. Dégg ngeen ko? Ah? Kon ñu indi waat wax Seyxul Xadiim, Sëriñ Tuubaa, mi ngi wax ne, aywa, xaala Seyxul Xadiim radiyallahu anhu. Faman araada al xurba min mawlaahu fal yaqra il qur'aana laa yansaa'u. Sëriñ Tuubaa mu tedd mi dafa wax ne, képp koo xam ne dafa bëgg a jege Yàlla sunu boroom, nay jàng Alxuraan fu mu toll te bu mu ko fàtte. Mu waxaat ne, xultu faman yurid rida rahmaani. Xultu faman yurid rida rahmaani fal yusbitan tadabbur alqur'aani. Sëñ Tuubaa waxaat ne, képp koo xam ne bëgg naa am ngërëmal suñu boroom, na jàng ci, na sax ci jàng Alxuraan, ànd ak mu di ko settantal, ànd ak mu di ko settantal. Na saxal jàng Alxuraan te di ko seetlu te di ko settantal. Kon ngeen xam ne Alxuraan amul moroom. Aywa. Aywa. Yéen ay waa daaray fan? Aha, yéen waa daaray Barsax, aca.
Daara barsàq, ñun waa daara barsàq, sant nañ ñun ñi sëriñ bi, sant nañ ñun ñi sëriñ bi. Def na fi xam-xam, def na fi barke, def na fi ak yar, def na fi ab njub. Sëriñ Tuuba kenn du moom, Sëriñ Tuuba kenn du moom. Lu xablal masa rafet rafet, daawu sa tëdd, da jël kaamil Alxuraan teg sa ci sa wis lañ ko lañ di ko wër naan ko: yaa kitaabal karim, anta habibi wa halili wa hablun kunta tabibi. Ay yow téere Yàlla bu tedd bi, man de yaay sama soppe, yaay sama xarit, lu jiitu lool yaay sama docteur. Alxuraan sëriñ bi fonkoon na ko fonk boo xam ne dem na ba àgg si fuñ ne Sëriñ Tuuba xel yépp dem si Alxuraan. Daka daan bindulu, ginnaaw bim ko bindee ay yoon, daka daan jàngulu, ginnaaw bim saxee di ko jàngulu waxtu wu ne, daawu sero. Foo ko fekk mu ngi yor ab kaamil ci loxom. Fonk gi àggoon nañ ci daaw nangoo jël dara ci loxo lu dul moom. Daan na wax ne: kan ci kitaabi wa yow kan ci kitaabi alxadiis wal xadam laa jëmp fiddatin wala jëmp soxam. Loolu mooy sama koom, mooy Alxuraan ak xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye suma dajale xaalis baaxus, waaye suma dajale xaalis baaxus.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدريك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة، لسعيها راضية، في جنة عالية، لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة والنمارق مصفوفة والزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمسيطر، إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم، ثم إن علينا حسابهم. صدق الله العظيم.
Auzu billah. Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yee toog di seetaan seen télévision Mafatihul Bichri. Yéen a ngi ci seen émission Kàddu Daara yi. Ñu ñëw fii tey kër Soxna Ami Lo, ñu naan ko daaray Barsàq. Tey fii la ñu ñëw defee fi li nga xam ne moom moo di émission Kàddu Daara yi. Ci biir daara ji nag fekk nañ fi ki nga xam ne bokk na ci ndey daara yi, mu di Soxna Adja Awa Kumba Diop. Fii lañ ko fekk ci daara ji, bokk na ci ñi nga xam ne dañuy jàppale daara ji, te itam borom këram moom moo joxe 100 000 ngir ñu kuule li nga xam ne moom moo di daara ji. Kooku kon jar na wax ak. Kon soxna si, ñu ngi lay nuyu baax di la ziyaara.
Te Yàlla, Yonent bi, Seexul Xaddim, ndax daara ji ku toog fii wala sa doom toog fi, war ngaa sant Yàlla ak Yonent bi, Sëriñ Tuubaa. Waaw, ak soxna Ami Lo mi moom amuñu payam, ñu ngi koy sant bu baax te ñaan Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram, ndax ay xale ku leen dajale ñuy ay tuut tànk yu tuuti, tubarkàlla, ñu tari fi alxuraan ji, kooku cant ci la bokk. Ndax tey ji mënoon naa demee leen loo xam ne lii ñu wax fii kat, bu leen ko jàngalul woon, du nu mën a jékki-jékki di ko tari tey. Kon lépp ak cant rek la, ndax boo yoree ay xale dangoo sonn ci ñoom, di daw guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, te joxuñu la loo xamante ne ni lu may ay tuut tànk rek lañu doon, danoo naqaree yore. Ndax boo nekkee sa kër yor ay xale sax da nga sonn, waxuma la nga dajale leen tubaarkàlla nekk ci daara ji. Li ma ci gën a neex mooy xale yi bu ñu ñëwee ci kër ga, Yàlla nee na, Yonent bi nee na, Sëriñ Tuubaa nee na, te loolu rek mooy li am solo. Te loolu bu leen ko jàngalul woon, dugal ko ci seen bopp, duñ ko mën a wax ci kër ga. Bi ko ñaareel mooy xale yi fu ñu toll waxtu du leen raw, te bala ñoo julli dañoo jël sax, dañuy jàpp ba sell. Loolu yépp ci njàngaleem la. Kon ñi ngi ñaan Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram. Même daara ji nag, lii mu wax ñëpp war nañu ci jàpp, ndax daara joo xam ne Sëriñ Tuubaa moo nekkoon fii ci pàkk bi ak ay soxnaam ak jaar-jaar yi mu fi wax lépp, tey ji kenn ku ci nekk war nga cee bay sa waar, jël sa alal di ko ci def, jël sa doole di ko ci def, di leen nemmeeku te di ko dollee sant moom mii. Bis bu Yàlla sàkk daal ñoon ameel nañ ko njukkal loo xam ne daal mënuñu koo wax. Yàlla nañ ko Yàlla fayal nag, Yàlla nañ ko Yàlla fayal ci barke Sëriñ Tuubaa ak ñi muy woo ñi koy jàngaleel ak yéen ñëpp ak bépp jullit ñu daal. Suñu xol sedd na, mënuñoo wax, suñu xol sedd na. Yéen Yàlla na leen Yàlla fay yéen. Jërëjëf.
Jërëjëf Soxna Awa, kenn la ci ndey daara yi, wax naa wax ju am solo. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax, moom mi nga xam ne bokk na ci ñi jàpp ci daara ji. Kon Soxna Ami Lo, defe naa ne lu ñu dese ci waxtu bariwul. Xam naa dañ lay jox rek nga sant te tàggoo ak ñi nga xam ne ñooy seetaan seen télévision Mafatihul Bichri.
Soxna Jamila, man de télé bi sax dama ci kontaan, ndax Mafatihul Bichri, xam nga ak xasida la goo xam ne Sëriñ Tuubaa daf ko di xasida gu am solo, xasida gu am doole. Kon bu ab teleem doxee ba teew ci fii ci biir kër Sëriñ Tuubaa, Soxna Jamilatu Jaxate nga indil ma ko fii, man li amee naa la njukkal. Maa ngi lay ñaanal bu baax, fa nga bëgg a egg yal na la fa Yàlla eggale. Di ñaanal nag seen télé bii, fa ngeen bëgg mu egg fa, yal na ko fa Sëriñ Tuubaa eggale. Yal na ngeen yokk bu baax, bu baax, bu baax ci barke Sëriñ Tuubaa. Daara ji nag, képp ku ci jàpp rek, maa ngi la ñaanal ci barke Sëriñ Tuubaa, barke sangu yu tedd yi nekkoon fii, nga xam dañ leen a duppee daara ji. Yal na Yàlla defal jàmm. Képp koo xam ne bëgg ngaa jàpp ci daara ji, Soxna Jamilatu, sama téléphone bu la neexee mën nga jël. Waaw, 77 la, 207 52 88, 77 207 52 88. Wala boo xamul wala amoo, Soxna Jamilatu Jaxate mii mooy sama doom, mooy sama loxo, mooy sama lépp. Lu ko waay jox dina egsi ci man, xam naa ko bu wér. Lu ko waay jox rek dina egsi ci fii ci daara ji. Kon Soxna Jamilatu Jaxate, maa ngi lay sant, di la ñaanal wér gi yaram, di la ñaanal li ngay liggéey ci lislaam, di ko liggéeyal alxuraan. Ndax kat lii kat ba nga ko daan taxawal, jaar nga fu ne, même rajo Bawol FM bee nga nekk, yaa ngi fa am émission boo xam ne daara ji la tudd. Te loolee tamit coono rek moo la ko may. Yaa nga fay invité nit ñuy waxtaan ci daara, te loolu yëpp bëgg bëgg daara jëm kanam ak sëriñ daara bi yokku moo tax nga sóobu ci yoon woowu. Foo toll yaa ngi nemmeeku daara yi, dem ci daara yi. Kon Soxna Jamilatu Jaxate, Yàlla mooy fay, Yàlla na la fay, Yàlla na la fay ngën ji fay ci barke tedd ba pàkk bu tedd bii, barke Seydina Muhammad sallallahu, barke pàkk bu tedd bii. Maa ngi lay ñaanal daal, ñaan mënta weesu ñaan. Ñu ngi lay sant, di sant nag sa caméraman bi tamit, ñoo ngi koy boole ci ñaan yi. Waaw, sëñ Baara, ñu ngi lay ñaan, yal na la Yàlla defal jàmm. Di bëggee rajo bi nag, di ko ñaanal ci barke Mafatihul Bichri, ndax kat xasida googu kat dafa am solo, Soxna Jamilatu. Waaw, boo demee ba ca mujj, fa mujj sax, ma nga cay ñaan sëriñ bi, ma nga cay ñaan di wax waliyab salaamatan wa aafiya waj al xayaati ya xayaatan saafiya. Sëñ Tuubaa mi ngi wax loolu ci biir xasida ga, mi ngi ko cee wax ak ay yu am solo. Kon nag ñu ngi ñaan ci barke boy woowu ma mujj wax rek, salaamat ak aafiya, yàlla nañu ko sëriñ bi defal. Ñu ngi lay sant daal bu baax a baax a baax, di ñaanal nag waajur dongo yi nga xamante ne ñoom laa yor fii yépp nag, bàyyiwuma kenn. Yàlla leen Yàlla jàppale ba li ñu bëgg ci seen njaboot gii ba indi ko ci man, Ngir yaakaar Yàlla nañu Yàlla jàppale ca loola ba li ñuy def ci ñoom Yàlla barkeel ko ci barke pàkk bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Soxna Ami Lo, kon soxna si moo nekk noonu, moo nekk fii ci daaray Barsàq di jàngale alquran. Fekk nañ ko, gis ngeen jàngale mu tedd moom bu am solo boobu, bu leer bi nga xam ne moom la jàngal xale yi, te ay tuut tànk rek ñoo fi nekk. Defe naa ne amu fi sax koo xam ne am na 10 at ak nangam. Ay xale yu tuuti rek ñoo fi nekk yoo xam ne matuñu sax jàng. Mu leen di jàngal njàng mu set, mu leer te sell. Kon fa tabaarakallaahu, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di lay ñaanal Yàlla daara ji fa nga bëgg mu yegg, Yàlla na fa yegg ci barke borom pàkk bi. Kon lii moo nekkoon seen émission Kàddu Daara yi, ngeen àndoon seeg seen mbokk, seen xarit soxna Jamilatu Jaxate. Ñu ñëwoon seet si ki nga xam ne moom moo di soxna Ami Lo fii ci daaray Barsàq. Kon gis ngeen numéro yooyu, moom moo nekk numéro. Képp koo xam ne bëgg nga jàpp ci daara ji rek, incha allahu rabbi, boo woowee wootee ci numéro yooyu di nga ko jot. Bu egsee ci ñu nit, incha allahu rabbi dina ko jot. Bu egsee ci borom Mafatihul Bichri ki nga xam ne mooy borom télé bi itam dina ci jot, incha allahu rabbi. Kon lii moo nekkoon seen émission Kàddu Daara yi ak soxna Jamilatu Jaxate. Ñu jaajëfal bu baax nag ki nga xam ne moom la ñu àndaloon ci wàllu liggéey bi, mooy ki làqatu ci ginnaaw caméra bi ba ngeen mën a gis lii, mu di Serigne Bara Sène. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax te di ñaan Yàlla lépp loo xam ne liggéey nañ ko ci daara rek mu nekk barke ak yërmande mu wàcc ci ñun ñëpp, mbooleem ku jaar ci daara rek wala ku koy seetaan wala ki bëgg daara ci xolam. Kon ñu ñaan Yàlla boole ñu tiyaaba beeg barke beeg yëpp, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi leen jox dig daje ci yeneen daara, incha allahu rabbi.